Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di ànd ak ñun, di leen si jaajëfal bu baax a baax, di si am mbégte. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, n'oubliez pas de vous abonner, partager, like vidéo bi. Loolu dina si am solo, dina tax contenu bi di gën a yaatu, di gën a jàppale seen bi, ñu bari di mën a jot si sunu ay vidéo. Mbokk yi, nu ñëw teewlu Sa Ndiogou ak jàngat bu ama am solo bi nga xam ne def na ko niki démb li xew buntu kër premier ministre Ousmane Sonko. Mu mel ni ñu bari dañ doon wax ñi ko toppoon toppatuñu ko, la fi amoon dootu fi am ak yu ni mel, surtout polémique bi nga xam ne nag daan nay juddu digganteem ak kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu mel ni dañoo wuute jamono bi ay gis-gis. Dinañ si ñëw ak jàngat yu ama am solo li nga xam ne am na démb Sa Ndiogou daal di koy def. Mu nekk ay jàngat yu pertinent, waaye tamit ñenn si patriote yi kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko bi ñu demee buntu kër yi nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko, njiital Pastef.
Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, loolu lu wér la. Tant que Ousmane Sonko mu ngi si wati Jomaay, Jomaay Sonko, Sonkoy Jomaay, Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko. Kulu naa yéen laay waxal nag, yéen kulu naa yi doo leen ma sa am ndam si ñun. Ñun xoolal, ñun dañoo suñu xel mi dafa ñaw. Seen composant yi ngeen di def, composant seytaane iblis yi ngeen di doxal, ñun xoolal mënu leen kaa am si ñun waa Pastef. Billahi wallahi, Sonko Jomaay benn lañ. Te Ousmane Sonko lépp lu mu wax Jomaay dina ko def, Jomaay lu mu wax Ousmane Sonko dina ko def. Dañoo xam lan lañ bëgg, développement la ñu bëgg. Ngir Yàlla war a suuli kulu naa yi mënu leen ñoo abal na ngir Yàlla.
Nous voulons justice. Dañu bëgg Sénégal, système bi fi nekkoon de 1960, système boobu dañ. Ils ont tué beaucoup de jeunes. Mais il n'aura pas de paix sans justice. Nous voulons que justice soit faite pour nos frères et sœurs. On a été torturés, malmenés. Def justice. Loolu la ñu bëgg. Bëgguñu leneen. On n'essaye même pas de les séparer. Ñun dañu laaj justice pour Pape Abdoulaye Touré.
Bu ñu xamoon lim ñu yéene dinañ ko jàpp bu baax, mais nag lim ñu yéene Yàlla nañu dal. Barki Alaaji Fàllu, ku koy xaar Yàlla na xaadi. Te nag jàmm du am fu dëgg amul. Waa xale yi dañ leen a rey, xale yi dañ leen a toroxal, def leen lu ne pour xam nga jamono jii ñii ñu waroon a changé dëkk bi nag, il faut mu changé. Jàmm du am fu dëkk amul.
Donc ñun les patriotes, samay morom ñoom laay gën a encouragé waat, gën leen wax ñu gën a jàppaat. Sama waa ji bul xeex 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 ba tollu fii ngay da ngay bàyyi. Lan moo tax ngay bàyyi?
Ndiogu, lii démb bokk na ci li xew kër Ousmane Sonko. Lenn ci Sénégalais wala boog lenn ci presse yi doon wax naa Ousmane Sonko xale yi bàyyi nañ ko, da leen doon napp, da leen doon xam naa sax dina feeñ ci biir suñu deuxième sujet bi ñu war a ñëw. Mais nan nga jàngatee démb li xew buntu kër Ousmane Sonko, te moom ma fa daan nekk ñu ko fay fekk, nekk fa démb?
Waaw, xam nga anniversaire bi démb moom dafa bëri angle yoo xamante ne bi warees na koo def, parce que man dama jàpp ni booy dañu def anniversaire plus dañu profité ci anniversaire bi pour jàllale benn message boo xamante ni bi politiciens yi war nañ jéem a décortiquer message bi nga xamante ni bi moom la ndaw ñi kii pour ñu bañ a tardé. Parce que dafa am ci ay politiciens yoo xam ni dañuy véhiculer ay message. Am na ñoo xamante ni bi sax prédire nañ wax ni 2029 Ousmane Sonko day périmé. Te ñooñu fi mu toll nii defe naa ni ñoom ñoo périmé. Ñoom yeggaguñ 2000 nangam, mais périmé nañ.
Périmé nañ.
Te dañu prédiroon wax ni 2029 Ousmane Sonko day périmé. Am na politiciens yoo xamante ni bi seen xalaat ak seen wax yëpp dañuy toog di nax seen bopp, di wax ni Ousmane Sonko ndaw ñi dañ nañ ci moom. Ñoom ñu koy wax sax gëmuñu ko. Mais dañu bëgg wax jooju bari ci pénc mi pour yenn ndaw ñi defe nañ ni bu ñu wax ji baree ci pénc mi rek, ñu activer seen yenn booy ñoo xamante ni bi ñooy wax, ñoo leen di waxle loolu. Jàpp nañ ni loolu après dana kii. C'est sûr que ni perdre nañ ci crédit bu baree baree bari, perdre nañ ci xaalis, alimenté nañ seeni booy pour ñu jéem a véhiculer message yooyu pour jéem a décrédibiliser wax ni Ousmane Sonko na mu meloon melatu ko. Bi la yoon nag bu fekkoon ne Ousmane Sonko sax moo woote, ñu ne ah kon de dafa woote nit ñi ñëw nañ, mais woote wut, maanaam dafa Nit ñi ñoo jóg ne dañuy montrer kii, mais ñëwuñu woon uniquement pour célébrer anniversaire. Ku jàpp ni célébrer anniversaire kese la, nax nga sa bopp. Mais dañu ñëw pour wan ñi nekkoon ci télé yi, ñi nekk ci internet yi, ñi nekk yor seeni pilim di wax naka sudut noonu, ñu ne leen li ngeen di wax dara du ci dëgg. Fa ñu nekkoon gën nañ faa nekk tey, tey lañ fa gën a nekk. Romb nañ sax fañ newoon. Léegi sax xam nga booy dañuy jàllale ay wax yoo xam ni nit ki da ciy ree, mais da ngay di ko da ngay xalaat wax ji lan moo sabab wax ji. Dama dégg kenn mu ne waa ji dane ko Ousmane Sonko de, dégg nga li mu wax, mu ne dëgg la. Mu ne ko yow waxaguma la li mu wax, mu ne ko man foofu laa toll.
Ah, loo wax loolu.
Comprendre? Mu ne man foofu laa toll, maanaam lépp loo xam ne wax na ko rek, lu mu wax rek dëgg la.
Waaw.
Maanaam seen yoon nekkatul kii. Am ku toog daal ne teg photo Ousmane Sonko daal ne yéen ñi may conseiller, téye leen seen conseil
Waaw.
Waaw.
te xam ne maa ngi ci li ma ne. Maanaam wax yooyu nit ñi dañ koy jël di ci def ay ree, di ci reetaan, mais du reetaan.
Du reetaan.
Maanaam wax la yoo xamante ni bii tey ñi pour répondre ñi nga xamante ni bii tey dañuy jéem a convaincre ñooñu, da ñi ngi ci mission impossible. Maanaam pour jéem a fexe tàqale ndaw ñi ak Ousmane Sonko. Parce que li ndaw ñi di wër nekkut ci ñi leen di jéem a tàqale ak Ousmane Sonko. Xam nga muy lan? Ndaw ñi soxlawuñu Ousmane jox leen xaalis de, faale wuñ lool de. Xam nga la ñu fa mu ñu yëg, mu yëg leen. Te Ousmane da leen a wan ne leen dama leen a yëg.
Yëg leen.
Nekk premier ministre rek lu ma mën a doon terewut yéen ñii nga xamante ni bi yéen a nekk ci mbedd yi, yéen a nekk ci garage yi, yéen a nekk ci marché yi, maanaam dama leen a yëg, dama leen a fonk, damaa xam yéen ay ñan. Comprendre nga? Maanaam benn pacte la boo xamante ni bi dafa dox ci diggante leader bi ak ñi nga xamante ni bi ñoo ko topp. Te gis nga loolu lenn rek moo ko mën a yàq. Xam nga mooy lan? Mooy lu jóge ci diggante Ousmane Sonko, te loolu du am. Li nga xamante ni moom luy jóge ci moom, te loolu du am. Parce que gis nga ndaw ñi fi ñu ko teg, wallahi ku jàpp ni ay caaxaan la, nax nga sa bopp. Maanaam message boobu nag lañ doon wane ci bés bi pour jëmmal bés bi. Et puis tamit jëmmal bés bi message la pour l'opposition, mais aussi tamit message la pour ñenn ñi nga xamante ni bii ñi ngi jéem a gëmloo yenn yi pour jéem a jaxase, pour ñu wax leen ne leen taxaw leen. Parce que bu yeboo ngeen xam ni ki nga xamante ni kii tey moom mooy Ousmane Sonko mii, amut lenn lu ngeen mën ci moom. Parce que ñun ñi nga xamante ni bi gis nga li mu leen dénkee woon boppam, ndaw ñi fi mu toll nii ba léegi dañ koo téye de. Leen Ousmane Sonko waxoon ne leen dénk naa leen sama bopp yéen askanu Sénégal, ndaw ñi loolu dañ koo téye te bàyyiwuñ ko.
Waaw.
Ku jàpp ni nag Ousmane Sonko nekk na ay pouvoir, ndaw ñi bàyyi nañ loolu, yow yaay nelaw. Donc lii nga xamante ni bii mooy li am, célébrer nañ anniversaire, mais jàllale waale nañ benn message boo xam ni message bu fort la, boo xamante ni bii jàpp naa ni ñi nga xamante ni bii xam nañ, danañ xam ni ñii lu leen di tàqaleeg Ousmane Sonko du kii, du loolu. Parce que fi ndaw ñi toll ci Ousmane Sonko sori na, Ousmane Sonko tamit fi mu toll ci ndaw ñi sori na.
Ok.
Comprendre nga? Parce que ndaw ñee ko gënal poste bu mu mën a am ci àddina, ndaw ñi tamit Ousmane Sonko leen gënal politicien bu mën a am buñ mën a am.
D'accord.
Loolu bu yeboo ñu xam ko. Loolu moom bu ñu ko xamee rek jàpp naa ni dootuñu sonn quoi. Mais nag dañuy toog toog rek daal di kii, mais bés la woon pour marquer ko, te marqué nañ bés bi.
D'accord.
Te li ci gën a doyaa, dama gis benn kii def ci benn kii bu la daan ne lii mosoo gis ku ko am. Man de gisuguma ko anniversaire ci àddina bi.
Àddina bi yëpp la kay.
Àddina maanaam anniversaire ci àddina bi, anniversaire benn nit, gars yi génn célébrer ko nii, ah
Ñëpp a def ci Ziguinchor. Waaw, ci àddina bi. Mbokki muudu muudu yeeg ñëpp a dem kay, ñëpp.
Message la daal.
Ñëpp a dajaloo dem.
anniversaire juddug nit.
Ñëpp ko def.
Message la daal.
Ah, message la boo message bu fort la, vraiment message bu fort fort la.
Ñëpp ko def.
Noo xam naa ni opposition kii biñ tëddee nelawuñ, parce que bi ñu gisee yëf yi booy dañ leen a duma, duma yu métti sax lañ leen,
Ah, ngaa nelaw ndax xam naa ngato bi dina ñëw fii, dinaa indi fii ngato Sonko bi.
dañ leen a duma de billaay.
Waaw, dinaa
Macha Allah.
Parce que moo tax gis nga sooy yenn Yàlla rek ko koy may doomu aadama.
ko indi teg ko ci plateau bi.
Wallaay wallaay.
Maanaam nit ki du xam sax lii lan la, du xam sax lii la, parce que xaalis mënu ko.
Wallaay.
Bu doon xaalis am na ñu ko ëpp xaalis 100 000 yomb nag, mais xaalis moo mënut lii.
Tabarkalla.
Benn waaye dama ko dégg mu ne benn añ bu nekkoon sunu kër, ma jël añ bi jox ko Sonko añut, ma jël añ bi jox ko Sonko, sunu waa kër naa ni caag rek.
Day ndeysaan.
Xam nga, c'est que yooyu ay wax la yoo xamante ni bii.
Bu ko defee baayam
wax la, mais da nga cee war a dégg lu sore sore.
Bu ko defee baayam lakk lu bonam de. Baayam joxe dépense, nga jël dépense bi jox ko Sonko.
Waaw.
Waaw, yow jéem ko, yow essayé ko rek, essayé ko rek xool.
Macha Allah.
Moo ngi noonu, comme ni ñu ko déggee, mu nekk analyse yu ama am solo, jàngat yi nga xam ne kii di Sandiogou def na ko, mu nekk gis-gisam, xalaat yu ama am solo yi nga xam ne amal na ko li xew démb buntu kër premier ministre Ousmane Sonko di président bu Pastef, ginnaaw anniversaire am bi nga xam ne nag doon na ko feete niki démb. Ñu gis mu tas lool si réseaux sociaux yi jamono bi, patriotes yi ñëpp wane seen mbégte ak seen contentement, di gën a fësal seen ànd ak moom. Ba léegi bàyyeeguñu, ndax xeex bi ñu doon xeex dafa mel ni nag ba léegi jugu fi. Loolu nag ñu baree baree bare bare jamono bi si patriotes yi gisin bopp la ñu am. Dafa mel ni daal li fi nekkoon moo fi nekk ba léegi. Bi nga xamee ne déglu nañ discours bi premier ministre Ousmane Sonko mujjee def, ñi nga xam ne ñoo wan alalu réew mi nañu ko goqi, te loolu nag woote ab dialogue warul tax ñu neenal ko, woote dialogue warul tax ñu arrêté ñi nga xam ne ñu ngi leen di téye jamono bi dañu sàcc alalu réew mi mu toll ci ay milliards yoo xam ne buñ ko bàyyi woon ci askan wi, ñëpp séddoo ko, ñëpp ci gis seen bopp. Loolu nag mel na ni ginnaaw discours bi mu mujjee def moom tamit aussi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wax ne daal jàmm la bëgg réew mi am, justice bu jaar yoon, waaye daal digganteem ak président bu Pastef xaritam la Ousmane Sonko di premier ministre, seen diggante jàmm rek moo si am, dara xewu si. Ak lu si man di am, patriote yi jamono bi ak la majeure partie bi si sénégalais yi seen bëgg-bëgg mooy ñi sàcc alal réew mi ñu delloo ko, comme ni ko Ousmane Sonko waxee si discours bi. Maanaam dialogue daal wala bëgg jàmm warul tax ñi fi def yëfi caay-caay yëpp ñu neenal seeni mbir bàyyi leen, surtout 80 personnes yi nga xam ne bàyyeekoon nañ fi, te li ko waral lépp mooy li fi jaaroon, ñu faat ay doomi aadama, ñun ñëpp nag ñu bëgg ko neenal. Loolu moom nekkul loo xam ne daal dafay jaar yoon. Fekkee loolu mooy indi jàmm daal, mel na ni ñu si bari si patriote yi ànduñu si, waaye seen jiit di premier ministre Ousmane Sonko moom it aussi àndul si lu ni mel. Bëgg nañ jàmm lool, waaye tamit nañ ko teg si yoon, jaarale ko si yoon. Kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom jamono bi daal réew mu stable la bëgg, ndax wax na fi mu fekk réew mi ak jamono bii fi réew mi toll, li mu bëgg daal mooy jàmm. Te képp koo xam ne nag bëgg nga jàmm, moo ngi lay tàllal loxoom nee na pour nga fekk si ko si ak noo man di mel, fekk jàmm rek nga bëgg, moom pare na pour ànd ak yow. Nekk kàddu yi nga xam ne moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na koy yëkkati.